Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 5 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru ut ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ca talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma def may taxawal julli, Yàlla na nga def sama njaboot it ñuy taxawal julli, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aayi. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aayi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nekk na ci sama xeet aw nit ñoo xam ne dees na leen jox kem yoolub ña leen jiitu woon, ndax dañuy bañ lu bon. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna min ummati qawman yu'tawna misla ujuri awwalihim yunkiruuna al munkar. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Gee 20h39, 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.